Natu Feeling Dakar dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci loo xamante ni ñeel na arrestation bu 10 000 problèmes. Moom 10 000 problèmes nag, lii di Division des investigations criminelles di DIC moom moo daal di arrêté rappeur bii nii. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci SeneNews, ñoom nag rappeur bi dañ ko daal di fekki fi nga xamante ni moom moo di ca këram foofa ca Médina. Liñ koy toppee rek moom moo di incitation à la manifestation ci lu ñeel couvre-feu bi. Ba tax na moom 10 000 problème moomule ni ki démb nag daal di woon génn def benn vidéo ànd ak ay boy di wax rek ni que dañoo sonn ci li nga xamante ni moom moo di état d'urgence bi ak couvre-feu bi, na Macky Sall jàppale ndaw yi. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, bu ñu sukkandikoo ci suñu ay sources, mu ngi fi nga xamante ni moom moo di ci locaux bu Division des investigations criminelles.